Merci beaucoup. Voilà, merci Adjaratou Mami. C'est un plaisir de partager le plateau avec toi. Alors, Ngoné Saliou Diop, Adjaratou Ngoné, Madame Diop, bonjour et bienvenue sur le plateau.
Bonjour, na ngeen def? Na ngeen di bàyyi gàttal nuyoo bi nag. Dara xewul.
Mais waaj anniversaire bee tax.
Mais dara xewul, Pape.
Anniversaire bi ginnaaw
Sa anniversaire ginnaaw suba la, nga gàttal sa nuyoo. Boo ko defee, bu jour anniversaire bi ñëwee, li nga war publicité lépp da nga koy dagg, da koy jël di ko nuyoo.
Kenn mësul
Donc bu daggee nuyoo bi rek, da ngeen ko naan nuyoo wala forcé leen ko ko Forcé leen ko ko.
Anniversaire bi dañ koy dagg tamit.
Nuyu naa leen. Ah waa ngeen tàmbalee nuyoo, nuyu naa la Fari, nuyu naa la.
Est-ce que doo xëcc sa micro ci yow? Dafa mel ni sa micro moo dese dégg-dégg bi.
Ah pourtant xëcc naa ko, xam naa. Allo, yéen a ngi may dégg? Allo, allo, ala ala.
Ne ku nekk ci ay jàng.
Ala ala, mi ngi ñëw, internet bi mi ngi ñëw wala ala ala ala, Diop Diop.
Ah, mu ngi ñëw.
Ala ala.
Ñëwul. Waa, kon xaaral Babacar defar Le temps, Voilà, Ajaratu Ngoné.
Ah kon defar leen ko kon xaaral ñu changé parce que li may nuyoo moom faaw mu baax. Xamoon naa ni taliban bi la.
Comme ça micro mën a baax. Ayca.
Ba ma la gisee nga cëkkal laa xam li may nuyoo.
Alaaji Fari mu baax mi. Bonjour et bienvenue sur le plateau, mon petit frère de cœur, dalal ak jàmm. Plaisir partagé. Xëy naa la, xëy naa la lu bare bare bare.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mhm.
Waaw, di la bëgg bu wér, di la bëgg yow, waaw, di leen fay, incha Allah.
Nee nañ c'est bon de, doo xëccaat.
Bizarrement carré yi dafay bëri de. Xanaa
Carré baax na wala carré yaa ngi ñëw, com yaa ngi dégg.
Si sa carré laa toll.
Sama bos nga toll.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur Diop bu baax a baax, moom itamit mu nekk suñu soppe, suñu xarit lool.
Nuyu ko, nuyu ko.
Vraiment ñu ngi koy nuyu, monsieur Diop. Non, maa koy nuyu.
May nañ la ko ci émission bi, nuyu ko moom.
Non, sponsor man, waaw, dañ koy nuyu, nuyu nañ ko bu baax a baax, vraiment di ko jox wàcc waayam ah.
Ci sponsor yi boo lii waxee j'adore. Wax Sucria.
Waaw, Monsieur Diop.
Ah waaw, j'adore ak Sucria la de. Ana ñeneen ñi, lu leen dal?
Monsieur Diop.
Ban problème ngeen am? Da nga ciy def monsieur Diop ak monsieur Niang.
Non, sponsor yi nag am na ñu war a kii de, parce que tamit li nga waxoon keroog dëgg la quoi, wàllum kii bi.
Waaw, dootuñ fi ñëwti.
Waaw, mooy ñooñu noonu, borom kubéeru bleu yi.
Lan?
Waaw, ñu ñëw.
Duma leen naan. Seen ndox neexul.
Faaw ñu ñëw quoi, parce que.
Seen ndox neexul de, neexul baaxul. Am ngeen problème.
Mooy loolu quoi. Bu ñu kiiwee si kubéer suyu verre yi lañ nar a dem nag.
Mësuñoo ñëw.
Nañ toog rek, suyu verre yi lañ jëm.
Te kaay ma wax la, seen ndox neexul.
Am na sax lu mu àndal leneen lu bees loo xam ne fii la war a ñëw.
Waaw, waaye dégg naa seen lii neex na, mais ñamaguma ko nag.
Yéexee.
Dégg naa neex na.
Yéexee.
Ñëpp bu ci nekk ñam naa ci.
Ah
Kon bu ma wax li saf, il faut ngeen teg ko fi mu wax leen.
Yéexee. Yéexee.
Dangay bañ ngeen koy liyaar te du xam kan la. Tudd leen ko ñu may ko.
Nuyuwaat naa la Ngoone.
Tudd leen ko benn yoon ñu may ko.
Ah, Casamance.
Ah, dañu bañ liyaar, waaw.
Ak bisaab bi.
Waaw, liyaar bi laay bañ.
Kon gis ngeen loolu.
Defar na ko ba mu neex de.
Ak cocktail bi. Waaw.
Gis ngeen gis ngeen ko.
Ba pare amul mooy ji nga xam da nga koy
Jus
Colorant.
naan colorant yi.
Amul.
Sa làmmiñ di taq wala mu ciy saf. Naturel la.
Dëgg la Du naqari.
Man moom rek laay naan.
Ah.
Casamance la.
Et puis made in Sénégal.
Waaw, wuy ma, doy na nag.
Wuyu ma.
Li si des bàyyi ah déedéet day yee.
Doy na de, du amaat leneen.
Ah, ma noppi.
Yee, doy na.
Non, man ku vert rek laay topp de.
Mais daal nañ jàpp ne borom kubéer yu yi seen ndox neexul.
Doy na, doy na, doy na.
Neexul baaxul.
Ñii naan naa xoolaat sama micro, sa micro mu ngi màcc màcc de.
Wallaay, dafa mel ni bu ngoone mu ngi dox, sama bos ak bu fari moo dox.
Sama ñun ñoo baaxlewul quoi.
Ayca.
Espèce de taliban.
Xool, kon maa ngi ñëwaat ci yow, baal leen ma ko rek ba revue bi jàll.
Man maa ngi doxle.
Ayca Ajaratu Ngoné kon
Ah non, parce que tey moom
Ah, bul ma nekk di wax est-ce que maa ngi doxle?
Madame Diop, bonjour et bienvenue. Yow sa bos a ngi baax, ñii ñëw baax lewul dëgg.
Ah, Waa côté bee baaxlewu leen, léegi maa baaxle, nuyu naa leen.
Ayca fay doy na.
Ah.
C'est bon.
Ayca ayca Ngoné nuyoo la.
Yaa ngi liyaar de. Nuyu naa Jomaay, nuyu Sonko, nuyu Ahmed Ndiaye.
Ayca. Waaw.
Sama mbaam bi nuyu leen ko. Mbaam bee bañ.
Wuy yaay.
Bu dee lekk
Yeah.
Borom mbaam bi yow, ah yow foo ne?
moo ci jiitu ba pare bañ. Ndiaye rek la sant.
Yaay.
Yéen fii laa toog le deux, xaw ma naa leen course mbaam day am 4 avril ba ngeen naan fan laa.
Waaw.
Te course bi Assane Mesere lañ ko tuddee woon.
Mais fan la woon?
Am na as course boo xam ne Assane Mesere lañ jox moom lañ tuddee.
Effectivement, waaw.
Gis nga ko?
Course mbaam bi moom lañ ko tuddee woon.
Waaw. Amet laa bëgg ñu jëndal ko mbaam bu bees bu mën a daw. Mais kooku njaanoon naka njekk ndax nee na ko bu ñu demee garaaw dafa ne ko bu ñu demee di nga xam lépp dëgg la. Dawal nga bañ.
Ba pare déedéet, dani ko sa fii yëpp ay gaañu gaañu moo fa nekk.
Déedéet na bu avant foofu avant foofu dafa nekk bu dee lekk yaa ciy jiitu, dawal nga bañ.
Mbaam bee dawul mu mere ko.
Mbaam yee sax la gën.
Waaye yow lii ma def aw ma ku ma leen niroon lii nii ak sama seen yaram daw.
Ah, kii la soxna May.
Ay
Non, non, jox ko
4 avril bi neexoon na nag, 4 avril bi neexoon na de, Pape ñëwoo.
neex na lool.
Yii cukkoon na.
4 avril bi.
Waaw.
Man de maa ngi soog a seetaan 4 avril bu mu juddoo ba tey mu nekk sama wetu kër.
Mënoon nga dem nag.
Maa ngi koy soog a seetaan.
Maa gis.
Waaw, en fait officiellement daal.
Officiellement toog loge.
Toog loge.
Mais yaa xeere Ngoné.
Jàkkaarloo président Diomaye, oto bi di romb, ma naan tàccu leen.
Ngoné, war ngaa toog.
Ah mais i yow foofu du ab du politique bi. Ah mami, foofu indépendance la.
Vraiment.
Ñu sentir ne
Ñëpp fay nekk sax.
C'est le
jot nañu suñu Waaye léegi président Diomaye bu rombee du ma ne tàccu leen.
Feetu ñëpp la woon, communion
Waaw.
Ousmane Sonko bu ñëwee di njaab, premier ministre ñëw, du ma ne xool leen ko sañse na.
Dëggit.
Bu lébi du fecc, du ma ne sama mbokk yomb nañ.
Bu niroog El Malick tamit war nga kaa fësal.
Maa la njëkk ne dañoo otesu.
Dëgg la.
Ñu def seen bëla.
Nga ne kon maa la doon topp.
Waa déglu, defal ndànk rek. Yow lébu yi ñëw toj fa. Intégration africaine am fa. Ah ma ne musta am. Am kenn ku jóge ci làng ga wax ma, ma wax li ma wax wala ma da ngay.
Ah déet.
Ah waaw, mu wax ma loolu. Ma ne ko garaaw, tey indépendance la, du ma xuloo, waaye duñ ma tere wax de, damay wax de. Na man damay wax de. Wóor na Yàlla damay wax.
Waaw moom lan la la wax?
Ah tamit.
Mu ne ma
Déedéet, xaaral ba après.
Ah moom.
Xaaral ma wax ko.
Message la ko.
Déedéet, du ma ko message dama. Nelaw. Maas nag moom dama yaakaar dañ ko ne Pastef dañ ko jox fonction te yëguma ko.
Yow la ñu ndeyale bés.
Maas sañse na sañse bu weex.
Ba pare Pape Ousmane laal écharpe.
Maas jël écharpe, jub jubal jubal teg ko ci.
mel ni Maire.
Maas a ngay sinap une deux trois ñaar ñett, maas a ngay photo.
Waaye Maas faluñ ko député par hasard te yëgoo leen.
Maas moom
Kaay ma wax la.
Te Maas da daan paan
ci biir xelam ak ci biir xolam.
Mbaa mu bokk ci élu locaux yi.
Loolu la.
Maas da daan paan ci VDN bi, ñaar ñett maas paan.
Ñëwal nga
Une deux trois ñu puus ko. Mu dem ba mécanicien bi ne ko sëñ bi, mu ne ko naam, mu ne ko oto bi moo périmé, bu fi ñëwati.
Date de péremption dañ ko
Moo jeex. Léegi ngeen jàppale ko ci ne ndax paan bi dañul de, sañse beeg tribune beeg lépp.
Ay waay jile Pape Moussa, Pape Moussa yàq na deru Sans Limites.
Ñëwul de.
C'est fini.
Mais ñi fa nekk ñëpp wax nañ ne naa leen nuyu, ñi fa nekkoon ñëpp.
Ay waay, fay nañ leen lu bare bare. Waaye man jaaxle naa de, jaaxle naa ci Pape Moussa trop.
Ah nelaw na fa de.
Pape Moussa xamoon naa ni bu demee teg ñu gàcce.
Pape daal bu toogoon fii tey, bu toogoon fii wala mu dem këram.
Plateau bi.
Te xoolal li mu sañse.
Doom ji nekk
Réalisateur yi di la suturaal.
Xoolal li mu sañse, gis nga bi muy ànd ak bi muy ànd ak Khoureychi
Bu demoon këram tey xam nga mën nga dem sax ñu ne ay yow défilé bi noo ko dundee. Nga naan ay yow di sañse woon na défilé bii moo fi.
Il était très bien habillé, macha
Nga ni lébuy bi ñuy fecc.
Merci beaucoup, nga ne séeréer bu ñëwee ak yooyu.
séeréer yi nangam.
Boo ko ne Pape noo gisee défilé bi ne la ah waaw article bi waaw c'est que boo ko kii noonu la koy defee.
Muy xamee dama jaaxle, dama jaaxle.